Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bu mbokk yi, maa yéen ngi si jàmm. Maa ngi fii nii, ah, 116 moo ngi ci consulat des États-Unis. Ok, li mooy note de service bi ñu génne tey, le consulat des États-Unis. Où est le drapeau? Vous voyez comme ñoom ni ñu koy defee, ah, ñu defee ko noonu. Ok, all right, c'est le consulat des États-Unis. Ñoom dañu ne dañu ñëw fii tey pour toj consulat bi quoi. Xam nga loolu la ñu waxoon. Bon, ñëw nañ fi nag, ñun ñëw nañ fi taxaw, xaar nañ leen. 15 heures la ñu waxoon, 15 heures xaar nañ leen, gisuñu leen. Ok, ñoo ngi fii 116. Ok, ñëwuñu quoi. Pour vous dire, sénégalais yi, vidéo bi c'est juste parce que ñun li ñuy def du ñu ñi nga xam ne dañu def ay affaire di filmer quoi, surtout bu ñu waree actionner. Mais c'est juste qu'on a un message à lancer à la diaspora sénégalaise. Taxaw leen ci seen consulat yi. Li am Milan, li am Milan warul répété wu fenn quoi. Dafa war a dakk. Li am Milan dafa war a dakk. Tey jii liñ fa lakk tey, ñan ñooy am problème? Ñaata sénégalais ñoo bëgg ñibbi leen dem tabaski? Ah, ñaata sénégalais ñoo bëgg ñibbi, ñoo bëgg dem tabaski yi? Léegi war naa leen note de service bi fii aux États-Unis, dañ ko tëj jusqu'à nouvel ordre. Vous regardez, xam nga, regardez, lire leen. Qu'est-ce que ça signifie? Que ñi am ay urgence, mën na am ñu am ay décès, mën na am. Donc ñoom il faut ñu xaar quoi. Ah, police baa ngi nii, police baa ngi fii, c'est sûr que police moo ngi fi quoi. Ok, mais police baa ngi soog a egsi parce que you know what I'm saying. Mais comme ñun liy jàpp rek affaire yi, tant que ñoo ngi koy régler officiellement, dañu am fit quoi. Booy boobu doxoon nga ñëw dugg di jaay bandi, joxal defaatal nga même chose, nga jox ñu rendez-vous, nga xool ndax di nga teg sa tànk ci biir ambassade. Loolu du affaire consulat de, affaire sénégalais la, affaire mbedd la. Boo amee fit, defal la même chose nga xool. Ok, just do the same, nga xool lan moo la ciy dal. Comme da ngeen di jaay bandi, fexe leen nga def la même chose. Ñoo ngi fii nag di xam, maa ngi New York, maa ngi New York quoi, maa ngi fii biir New York. Et you know what, I'm not even gonna say nothing. Sénégalais ñi si des, taxaw leen ci seen consulat yi. Li dal Milan warul am feneen. Li yéen ci am problème, am leen fulla. Dañoo def li parce que mënuñu dem ci ay live di live rek di wax. Dañ leen di wan ni ñun wax bi ak jëf bi la ñu boole quoi. Moo tax ñu ñëw taxaw pour 3 heures la ñu waxoon, ñëwuñu. Il fallait ngeen ñëw nag ngeen xool. Wallahi boo leen ñëwoon di ngeen am surprise. Wallahi lazim war ngeen ñëw.